Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Dal leen ak jàmm, mbokki internetu luttetv.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey mardi 5 avril 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci yéen kaay làmb yi, ma ci ànd ak Boucar Ndour. Di waarta boobu nag damay daal di baalu waa Lutte TV yëpp ci weeru koor bi nga xamante ni dugg nañ ci, di la ci baalu yow ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy déglu saa su ne.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, ñu ngi lay baal ak di baalu waa Lutte TV yëpp ak waaye tamit di baalu internet Lutte TV yëpp, soxna Amina Ndiaye, ak di ñaan rek jàmm si Sénégal, di ñaan koor gi nag ñu woor ko ay weeri weeri weer yoo xamante ne day ànd ak mucc, wér-gu-yaram ak xewal yu bëree bëree bëri.
Noonu la demee ba tax na xëj njëkk yi nekk ci journalu suñu làmb lañ ko fas yéenee yaatalee rek, mu ñëwaat ak ñun ci combat bi nga xamante ni demande sociale la woon diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Sa Thiès nag moom boobaak léegi ne woon na bu encaissé Reug Reug teg ko ci yoon, waaye Reug Reug nee na ci Sa Thiès la fas yéenee firndeel ni dëgg-dëgg VIP la.
Waaw, si Sa Thiès la fas yéene firndeel le champion la VIP la. Sa Thiès nag daf ko bëgg a freiner. En tout cas ak lu mën a xew rek, ñoom ñaar moom bu ñu paree faaw ñu baal wante ak, parce que wax ji bëri na ñoom ñaar seen diggante. Waaye nag combat rek boo xamante ni tey combat bi moo laaj loolu noonu, soxna Amina Ndiaye, parce que ñaari mbëri tey ku si nekk am na su parcours boo def ci làmb, am na waar boo béy tey ci làmb tey ba tax tey mu may la public bi nga am, may la notoriété bi nga am, waaye tamit may la cër bi nga xamante ni tey am nga ko ci làmb. Gaston Mbengue nag moo taxawal boobu le combat. Gis nga ñaari managers yi ñu ngi noonu ak Makan Mbengue. Dafa mel ni nag tey ñaari mbëri sax, ñaari managers yi sax, soxna Amina Ndiaye, wax nañ.
Waaw, ginnaaw ba Gaston Mbengue la donkin firndeel ni bii moo nar a nekk affiche am bi nga xamante ni moo gën a nar a neex ci combat yi. Kii nii di Basirou Babou nag moom nee na Reug Reug bu dëggalee boppam dina gis dëgg.
Waaw, bu dëggalee boppam rek dina gis lu mës a gis, dina gis loo xamante ni tey moom bu ñibbee sax du ko mën a nettali. Kooku nag mooy Père Basirou Babou, nekk manager si ki nga xamante ni rek moo di Sa Thiès. Moom mel ni nag tey ñaari manager yi sax tey ku si nekk am na maanaam tey foo teg sa mbër, am na yaqin boo am si sa mbër.
Waaye Palla Diop nee na ko tontu du forox.
Waaw, Père Pala nee na ko tontu du forox, nee na ko nag ak lu mën a xew rek ñu ngi lay xaar, on t'attend de pied ferme, ñu ngi lay xaar ni rek loo andi rek boo ñëwee di nga fi fekk lu ko raw. Tey am nañ yaakaar ne soxna Amina Ndiaye dañ ko waxee noonu noonu lay demee. Combat bi moom xaaruñu ci ni niil, xaaruñu si blessure, xaaruñu si dara. Ñaari mbëri dina ñëw jëflante ba ku Yàlla may ndam nga xam ne kii moom kii la Yàlla may ndam.
Di ñaan Yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm ak salaam. Waaye laata boobee dañuy daal di dellu si waat rek ci combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom moo di Bombardier. Ba combat ba weesoo nag, gis nañu alal ju takku bi nga xamante ni ci la ñu dagg seen reliquat, ba tax na Eumeu Sène moom daal dina ciy joxe benn réponse bu salé.
Mu nekk loo xamante ni tey soxna Amina Ndiaye dafa ñëpp a si indi ñëw tey, képp kuy dund làmb rek wala képp ku ko dégg sax, soxna Amina Ndiaye, te même boo dundul làmb sax da nga si indi ñëwul, parce que làmb dafa métti. Tey Eumeu Sène mënul jaar si tribune rek ñu bëgg a dagg 1 million de francs CFA si jaar si kaw tribune kese, parce que jaaroo fi nga xamante ni fa lañ la wax ne nga jaar. Loolu yaakaar naa ne buñ ko defee moom du dëgg du yoon. Ba tax na rek moom Eumeu Sène yëkkati si ay kàddu, nee nañ moom waa CNG moom toog seeni bureau rek di jël ay décision, loolu dafa nekk loo xamante ni tey dafa yomb lool lool lool, parce que ñu si bëri jaaruñu si làmb, xamuñu li mu bëri di daj. Waaye ak lu mën a xew rek am na loo xamante ne nii moom àq la, te yaakaar naa ne war nañ ci bàyyi xel bu baax.
Dafa mel ni fasul yéene rester les bras croisés de.
Waaw, loolu tamit mooy li may wax la rek, solution bi yëpp mooy maanaam mbëri rek, comme que am nañ association, Gris Bordeaux moo leen jiite, mbëri ndaw yi am nañ association boo xamante ni tey ñoom mobile, ñoom Androfu ñoo ko jiite, mais ñoom ñoo mën a war a taxaw rek def fusion, te xam ne ñoom bu ñu fi nekkul CNG du am. Mbëri bu ñu fi nekkul CNG du am. CNG bi ñu koy andi, soxna Amina Ndiaye, ni ma koy waxee rek, c'était pour li si ëppoon bokk, c'était pour défendre mbëri, parce que da nga daan gis promoteur bu tëgg làmb du ko teg si yoon, da nga daan gis ko organiser mbapatam pare jaw ak reliquat bi, yooyu yëpp dañ ko fi gis. Moo taxoon ñu andi woon CNG mu nekkoon pour régulariser, di protéger mbëri. Waaye CNG gis nañ ne depuis ba mu fi ñëwee ba tey li si ëpp mooy maanaam tey di dagg xaalisu mbëri, daanaka mën nañ ne daal si ñàkk mbëri si la CNG di dundee.
Xoyantaan ginnaaw ba mu bàyyi ma njoon boog ginnaaw ba mu daanee xoyantaan le 25 décembre ba le passé, jamono ji daal dafa fas yéene ñëwaat ci lug bu bees tàkk ci kanamu Zarko.
Ci digganteem ak Zarko, incha Allahu rabbi, ginnaaw bi mu jógee si xoyantaan rek le 25 décembre la woon, ñu ngi koy xaarandi nag si mois de mai bi rek si combat am digganteem ak ki nga xamante ni rek moo di Zarko. Combat relance la nag, parce que yaakaar naa ne moom tamit nekkoon na ci ay guddi gu bët setagul, waaye gis nañ ne victoire bi mu amoon si digganteem ak xoyantaan, fi mu toll nii nag Zarko lay xaar pour confirmer.
Diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni moom moo di Coly Faye 2, samedi ca diwaanu Médina la ñu amaloon li nga xamante ni moom moo di face to face bi, wax dem wax ñëwaat.
Wax dem wax ñëwaat, ñaari mbër la nag yoo xamante ni tey Ada Fass moom xale la boo xamante ni tey lamb mu ngi koy bàyyi xel ci ay preuve am, ci ay performance am. Waaye Coly Faye bi muy dajal mooy tarkindaa bu ñuul bi nga xamante ni tey moomu làmmiñam si poosam. Daje nañ fa keroog, soxna Amina Ndiaye, waxante nañ ay xaadu jokkar, ku nekk joxar bi nga sa morom. Waaye ak lu mën a xew rek, lépp lu ñu si wax rek nañ ko jëfee le jour yi, parce que loolu la amateur yi di xaar si ñoom.
Ca diwaanu Sébikotane, Mbaye Guèye Junior ak ki nga xamante ni moo di Boy Balde, ñoom ñaar seen combat nag dafa mel ni seen chute bi dafa am polémique, ku ci nekk nee nga yaa daan sa morom.
Combat bu métti la woon daal, en tout cas bëri nañ, xeex nañ, mu nekk nag combat boo xamante ni tey ba léegi rek amateur yi ñu ngi koy waxtaanee si li nga xamante ni rek moom la ñaari mbër yi bëri keroog. Mbaye Guèye Junior nag gis ngeen ko si combat bi mu jógoon digganteem ak Jegaan, jël Boy Balde bi nga xamante ni moom tamit dafa nekkoon si ay tolof tolof, waaye daal bëri nañ lu métti métti. Boy Balde nag moo daan, moom lañ jox victoire, waaye dafa mel ni Mbaye Guèye Junior daal contesté na, te peut-être bu contesté am na lu ko yoon may muy déposer recours. Yaakaar ne loolu la ñuy xaarandi ci moom.
Diggante Boy Jaxaaw ak Ousmane Gandigal la 22 mai incha allah.
Le 22 mai incha allah, Siri Diakhaté moo ko tëgg rek, le promoteur du rail. Moom ni ma ko waxee rek, bu gars yi nekkee Dakar moom di xëjoo tati wala di xiiroo ka ngaayam, ma nga Thiès rek di làbbali foofu noonu. Te yaakaar naa tey mu ngi fay def liggéey bu am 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 solo, parce que tey mën na ne tey làmb Thiès tey buy dund ba heure bii nii tey grâce à Siri Diakhaté.
Ci biir tuuti journalu suñu làmb yi nee na diggante Reug Reug ak Sa Thiès, kat moo nar a moom 14e victoire bi?
Kan moo nar a moom 14e victoire, soxna Amina Ndiaye? Dañuy yónni yàgg rek, mu nekk loo xamante ni tey yaakaar naa ne combat la boo xamante ni tey pronostic si dina métti lool lool, parce que ñaari mbër yi ku ne mën na daan sa morom. Ni mu koy waxee rek, combat moom, soxna Amina Ndiaye, bu xasee ba taxaw ku ne mën na daan sa morom, parce que bu fekk xas ngeen rek bañ ne diw ak diw rek taxaw na ba fay nañ leen xaalis rek, ku nekk day dem waaji ak ay mbokkam, waaji ak ay am di jàmmam. Ni ñu koy waxee rek, liggéey nag te xam ne nag ndam yàlla moo ko moom, waaye mbër bi moom ak lu mën a xew na entraîné, def li ko war ba bu ñëwee rek ñëpp xam ne kii kat liggéey na.
Diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye da jàpp nañ ko ci mois de mai 2023 incha allah.
Mois de mai lay nekk 2023 incha allahu rabi. Yaakaar naa ne nag loolu moom xaw na des tuuti tuuti, mën na ne sax des na un an, waaye nag yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam rek, ñu fekkee ko te tal ko.
Incha allah rabi. Fils de Batlin ak ki nga xamante ni moom moo di Sayer nee nañu dañoo daal di fidèle lekk ca région bu Kaffrine ci li nga xamante ni moom moo di drapeau chef de l'état 2022.
Drapeau chef de l'état bi ñu jëmal rek incha allahu rabi, Fils de Battling dafa mel ni nag tey moom moo war a nekk catégorie 120 kilos fële sa diwaanu Kaffrine. Sayer Ndama maa mbëru si tool seen bi rek borom jógul, moom tamit yaakaar naa ne moo fa war a nekk rek 100 kilos. Kon yaakaar naa ne Kaffrine moom am nañ tamit équipe bu baax a baax a baax, parce que tamit Mbar Diouf fa la nekk, Assane Tine ak ki nga xamante ni rek moo di Babacar Tine.
Comme ni nga ko gisee, Mobile 2 ginnaaw ba mu jógee ci diwaanu États-Unis d'Amérique, jamono ji nag daal dinay dellu si waat ca diwaanu Grand Yoff mbooloo fa nga xamante ni nag moom moo bokk ci l'association des jeunes lutteurs, fa seenee janoo ak Bira Sène tey jii ci talaata bi, waxtaan ak moom nag, tënk ak moom yu xamante ni dina am solo lool.
Waaw, waxtaan ak ñoom rek, ñoom ñi nga xamante ni mooy association rek des jeunes lutteurs. Yaakaar naa ne nag fas yéene nañ rek dajeek Bira Sène bi nga xamante ni tey moo jiite làmb ji. Xam naa ne nag waxtaanu lu biir néeg lay doon rek, xool ni ñu mën a def rek ngir gën a ñoŋal làmb, parce que yaakaar naa ni ma koy waxee rek, làmb moom ñëpp ko bokk. Kon muy CNG, muy mbëri, ba si promoteur yi ak amateur yi, yaakaar naa ne bu ñu toog di waxtaan rek solution yu bëri dinañu am, parce que dañuy gis ne promoteur yi ak mbër yi ak manager yi ak mbër yëpp ñoo bokk làmb ji, waaye chaque jour nga gis problème. Daanaka chaque làmb bu am nga gis problème boo xamante ni tey amaana bu ñu ko waxtaanee woon wala tey bu ñu doon def table rase, table ronde, di daje di waxtaan, yaakaar naa ne solution yu bëri dinañ ko régler. Waaye ñu nekk bu ñu toggee seen roxu di wax, ñii di xiiroo fii, ñii di ŋaayoo fii, yaakaar naa ne solution du am.
Journalu Record lañ ko fas yéene yaatalee rek, mu ñëw ak ñun ci Bombardier ginnaaw ba mu jógee ci deuxième défaite am contre ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène. La mu njëkk a wax mooy bu yoon jeexul waaxusul du jeex, ndax sportif la bu nekk ci biir arène bi ba suñu joon yàlla tey.
Ba suñu joon yàlla yi moo tax jàpp na ne moom fii ba 50 ans sax mën na ko bëre. Moom Bombardier ay bëgg-bëggam daal mooy rek ñu bàyyi ko mu libre di bëre fii ba 50 ans, parce que jàpp na ne am na hygiène de vie bi, am na doole bi, am na kattan bi. Waaye nag tey norme santé yi tamit, est-ce que tey reste dinañ ko si bàyyi tamit? Loolu yaakaar na ne beneen leneen lu ñu war a laaj la rek. Waaye daal ak lu mën a xew rek, comme que CNG mu ngi fi moom, médecin yaa ngi fi moom di xool, yaakaar naa ne loolu du doon problème.
Teg na ci ni combat wam diggante ak Eumeu Sène buñ ci tegaatoon 5 minutes lekk, moom Eumeu Sène leneen lay wax lu dul ndam.
Leneen lay wax lu dul ndam. Jàpp na ne Eumeu Sène moom bu combat bi duurawaatoon tuuti rek day ñàkk, parce que gisoon na ci moom ab lottu. Waaye daal ak lu mën a xew rek, combat la daal boo xamante ni tey nit ñi naan rek bay wëy na mbuus. Peut-être que ne tey am na ñoo xamante ni bu ñu àndoon ak moom conseil ko, parce que am na fu mu yegoon ci combat bi moom mënoon na tenir. Waaye nag làmb la rek liñ te li ñuy wax ne làmb moom ku juumul doo daanu.
Ku juumul doo daan, waaye nag nee na du bàyyi benn yoon, ndax diggante Modou Lo ak Ama Baldé pare na képp ku ci daan lekk mu janoog yow, ndax mën na affronter mbër bu ci nekk ci arène bi.
Mën na affronter ku nekk ci arène bi. Combat boobu noonu, combat royal bi rek, buñ yàlla defoon sutura bañ bëre ren, moom war na si war a mën a am kenn peut-être fii ak seen fin de saison wala déwén début de saison bi.
Waaye ak lu mën a xew rek, comme que âge moom xam naa ne moom li si des si norme boobu bëreetul, nañ xool rek ba xam rek nan la waa nante di ma jékki bët soxna.
Ba tey ci combat Reug Reug ak Sa Thiès mi, Makkat Meng nag nee na bu moytuwul ak février, mars wala juin 2023, incha Allah.
Waaw, pourquoi pas sax février. Man moom février bi moo si gënoon rek, comme ça ñaari mbëri moom mën a teel a départagé wu rek, parce que fi mu toll nii tey, soxna Amina Ndiaye, daanaka ñu ngi ci avril. Kon da lay leer na combat bi tey dinañ toog un an te duñ ko bëre. Kon boo ko bëggee yóbbuwaat ak ay mars wala ba ay avril wala, en tout cas dina métti si ñaari mbëri, te loolu yaakaar naa ne du avantage bu mbëri. Kon mbëri moom, képp ku si jëlati combat, maximum de préparation bu mu dépassé 4 mois, parce que sinon rek da ngay perte, te at yi bàyyiwu fi kenn.
Journal Record nee na Mbaye Guèye Junior nag daal di nay daanuwaat lekk ci li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe yi mu amoon ci làmb, ginnaaw ba ko Boy Balde daanaatee samedi passé ci diwaanu Sabi.
Waaw, parce que dafa nekkoon si ay jafe-jafe yu métti, teg la woon ay défaites yu bëree bëree bëri. Yàlla sutural ko mu ñëw am benn victoire, ñëwaat nag waroon na confirmer si digganteem ak Boy Balde. Waaye nag ni ñu ko waxee rek, làmb la, bu jeexul waaxusil du jeex. Kon na yokku cere doolu ñeex te xam ne champion la.
Noonu la demee. Kon Boucar Ndour, ki nuyu ku nekk di nga tàggoo. Tey li lañ leen indiloon ci xibaar revue de presse yi. Jaajëfal leen, jaajëfal la Boucar.
Di la jaajëfal rek, di jaajëfalaat mbokku Sénégal yëpp, rawatina mbokku internet Lutte TV, di jox ñëpp rendez-vous ba suba ak jàmm, incha Allah.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.